Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Garo Gar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi leen di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, maa ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, di nuyu njabootu làmb, waaye contentement lay doon toujours bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, di leen présenté li nga xamante ni mooy actualité njabootu làmb. Tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Kër Massar. Nee naa la Dioufy Production dafa yëngatu fële ci Arène nationale le 12, ci diggante ki nga xamante ni mooy Jordan ak Ibou Ndiaye Obali. Waaye ki nga xam ne mooy Déranger dina falaale ak ki nga xamante ni mooy mbir mi bu Yoof. Waaye combat bi dafa bokk ci combat bi nga xamante ni jour boobu mooy doon combat dër bi, muy diggante ki nga xamante ni mooy Ada Fass bu Malika ak ki nga xamante ni mooy Boy Ndiaye. Gis ngeen dernière sortie yi ni mu demee, li ko booleeg Boy Ndiaye. Lan mooy wàccaay combat yi? Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ku baax, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di sant Yonent bi, di gërëm sama ñaanu waajur bu baax a baax, xam nga, di gërëm maanaam ñoo fekk si biir marché bi, muy waa marché Kër Massar, xam nga, maa leen jotale nii nuyoo bu baax a baax, jaam si yow.
Aïcha, am na solo, macha Allah. Tey dañ mel ni la fekk sa bërëbu liggéeykaay rek, kon yaa ngi ci.
Waaw, ñun moom dañuy liggéey. Waaw, ndax ñun làmb ñun dëgg la, suñu bëgg-bëgg ñoo ko bëgg quoi, mais daam leneen luñ ko war a booleel, maanaam muy dóor waar, ngir maanaam ñun moom ay jàmbaar lañ quoi, ñun bëgg ñoo taalal suñu loxo quoi. Waaw, mbër dafa metti nag, xam ngeen bu baax a baax, mbër dafa metti, mais boo toogee maanaam jël maanaam nga ne man mbër laa, mbër laa, à chaque fois ngay tàllal loxo, boobaa yebe lay am, te loolu lay daw. Moo tax maa fu ma woowee waar dama liggéey, nañu ay Baay Faal rek, lépp jaam ci yow.
Mais ba léegi yaa ngi si marché bi, combat bi jege si na de.
Waaw, combat bi jege si na bu baax a baax, mais ba léegi dañuy dóor waar. Waaw, mais gars yi non, amul tension. Lamb ji non, du tension si man de, wala du tension si man. Dëgg la, dëgg la, du tension, mais ñi la mën a demee, ñi la mën a bu ñu entraînement yi, xam nga, dëgg la, ñu soluñu fii. Bu ñu fa jógee, bu ñu nekkee bi benn heure bi ay 17 heures yooyu, dañuy génn dox dem entraîner yi. Loolu war a tout le temps sax mooy ñëw di toog mën a reposer sama yaram quoi, mais du leneen, ok.
Aïcha, macha Allah, nga jëm ci bés muy le 12, am ci ki nga xamante ne nii mooy le fils de Massata Ndiaye. Est-ce que xale bi nga koy jël xam nga ko bu baax? Nee nga loolu lu jombe, waaye doy na waar de.
Mais defe naa ne moom moo umpale quoi, moom moo umpale bu baax, moom Boy Ndiaye moom moo umpale. Mais ñi ko jëloo combat bi nañ ko taxaw bu baax a baax. Wallaay, wax naa ko, dama koy waxaat, ñi la gën jëloo combat Boy Niang na la jàpp, lu la jàppale doyul.
Lan mooy loolu?
Moom xam na ndax maanaam moom fu mu bokk la. Fi mu bokk la. Fi mu baax, maanaam ñooñu may teg seen gémmiñ rap.
Waa Parcelles.
Wallaay azim, may teg seen gémmiñ rap. Yow yaa ngi seetaan Tapha Mbeur ak Ada Fass. N'est-ce pas? Seetaanoon nga ko. Nu mujjee? Nu mujjee?
Loolu nga fi indi.
Wallaay, lu gën a tàng loolu laa ko indil. Kii maa gën a yàqu 10,000 yoon. Boy Ndiaye maa si gën a yàqu 10,000 yoon. Ngir Yàlla bu la suulee rek jour combat ba. Bu la leen empêché. Toogal say gër rek.
Yow taxawal rek, yow bu arbitre sifflé taxawal rek, lépp maa koy def. Bul sonal sa bopp.
Boy Ndiaye ku ne xam na ni day bëre, waaye ku nekk xam na ni Boy Ndiaye day xeex, macha allah. Heure bu ñëwee arène nationale, gis nga première défaite am bi mu koy encaissé, bëre bu rëy bi nga xamante ne ni moom la bëre ak paquetage.
Mais loolu yéemu ma.
Ah.
Loolu yéemu ma de. Wallaay loolu yéemu ma. Xam nga la moo tax yéemu ma? Ndax man dictionnaire laa. Man gars yi si ma la ñuy jàngee. Moom ak keneen ak keneen si ma la ñuy jàngee. Te bu jour ba lay leer incha allah.
Waaye dafa est-ce que yaa ko ëpp bëre?
Fuuf bokkuñu man ak moom.
Xeex bi.
Si lépp nag maa ko ëppalee.
Est-ce que xam nga ni noo def xeex Boy Ndiaye la de?
Mais yow
Mënoo wax ba doo dem àgg.
man loolu may gënal. Man ceddo laa, man bala maa gën a mën a yëngu maanaam sama deret tuuru. Walaay billaahi wallaahi wa taala lu doy waar laa koy wax.
Samp jaaga yéen ñaar.
Bala maa gën a mën a yëngu sama deret tuuru, sama deret bu tuuru moo loolu jàmbaar la ñuy doon ak lépp ay genn njaay bu mbëroo di maa ko gën a tàng. Boo njaay yow wallaahi azim yow xamoo fi nga dugg sax.
Xamul ci gum dugg.
Non, xamul loolu.
Ci Yàlla.
Wallaahi xamoo loolu. Boo njaay maa ci gën a yàqu fuuf.
Parcelle la de.
Waaye parcelle jamono ñu toll nii parcelle mooy suñu noosukaay. Boo xool combat général Malika fan la.
Parcelle Goro Sock.
Got Blazer combat fan la.
Parcelle Dame Sène.
Yaa ngi gis Ada Fass combat fan la.
Wallaahi.
Kon maanaam ñoom yéemuñu. Yéen dañoo xam seen sarax.
Waa parcelle.
Bu baax a baax te seen sarax daa yomb.
Lu seen sarax?
Ñoom seen sarax loolu code laa ciy def. Fatal ma foofu laay bañ. Loolu laay bañ. Mais dañoo xam seen sarax bu baax a baax. Yéen métti woo leen métti métti wu leen.
Nga yaakaar bu sarax bi génnee yaa moom làmb.
Fuuf maa moom. Boo Njaay mii maa ko ëppalee lépp. Yow looy woote si làmb maa la ko ëppalee. Ay mboq ngay woote ay lan affaire da njaayeen ndax lan ay yow raxu Aziz Ndiaye nga ak Baye Alé Ndiaye.
Ak Moussa Ndiaye.
Ñooñ ma la ñuy topp.
Ñooñu ñooy làmb de.
Man ne ñooñ ma la ñuy topp.
Eh.
Ndakaar la ñuy topp. Ñun buñ dugg si arène nationale bu nekk. Wallaay gars yi tëgg jungi deret gi yëngu. Oh. Mais ba le 12 boo jaay.
Ñaari xale yi dañoo nekk ñaari xale yoo xam ne man xam naa ne dinañ xeex ak tout moment, parce que gis nga dernière sortie bi nga xamante ne moom la Ada Fass def biir arène nationale ak ci kili ah. Mu nekk combat boo xamante ni macha allah. Mais Boy Ndiaye aussi bu ñëwee moom tam li ma ko wax léegi rek, su gisul deree tam yaram moom du tàng. Kon combat boobu lan lañ ci mën a promettre?
Waaye combat boobu yéen loolu si mën a xaar. Day romb loolu.
Bëre.
Si lépp.
Xeex.
Si lépp laa la wax. Ndax bëre door la ñu wax. Wax ñu bëre simple bëre dóor. Yow taxal la samp jaaga bi. Su ma dugg see nga xam ne ba xëppoo suuf si. Di nga xam ne da nga doon yor yab nga Boy Ndiaye.
Mi ngi soog a yab.
Moo doog a yab.
Ak fi ko paquetage jaarale.
Waaye paquetage waaw noonu la demee, noonu la mënoon demee, mais paquetage.
Gaynde fanaanoo mer.
Wallaay paquetage fi mu ko jaarale maanaam loola Yàlla dogal si maa, mais si man lay gën a yéeme. Top 5 bu ñuy xaar.
Top.
Top 5 bi. Top 5 bi. Wallaay azim boo doftaloo fa nga jëm Boy Ndiaye.
Est-ce que dina la si bàyyi? Nee naa la gaynde mer la fanaanoo de.
Wallaay maa gën a fanaanoo mer 10,000 yoon ngir lan maanaam sama yoon du fii. Yéen xam ngeen bu baax a baax sama yoon du fii. Man maa ko may loxo. Ndax ma si victoire laa jóge. Mën na ñoom bokkuñu parcours ma fi defal la jóge.
Ay combat tamit.
Ëpp ko tam ay combat. Xam nga mais tamit man moom kan ma gën a jooy. Lam moo waxul dëgg rek. Lam affaire bi léegi la ay kuma am nday ay kuma amul nday. Mais xam nañu bu baax a baax ñu war a bëre te ñoom du ñu war a bëre. Mais tegante bi nañ ko bàyyi te ñu bëre ñun suñu biir. Tegante bi nañ ko bàyyi te ñu bëre suñu biir. Moo gën ko waa def fi jàmbaar def fi réel.
Def fi jàmbaar. Daa mel ni daa am ñu ruuxoon avance bi de.
Waaye 10,000 yoon boo xool sama combat mag Papa Bari Ba daxaa jël ba ay weer mu delloo ko.
Ah.
Booy nee naa booy maa si gën a yaaxu. Booy Laurent même chose. Laurent dafa daan cikiri caacoor maa ko njëkk a daan. Kon foofu combat dana leer na man moom naññ. Kon ana laamu ji léegi?
Làmb la woon.
Ana laamu ji?
Làmb.
Bañ a toog ande balance moo wala sama jël la. Mais jàmbaar nga. Dama la koy nangul ak lépp ak sa champion ak sa mën a bëre ak sa soxor. Loolu laa bëgg. Man damaa bëgg mbër mu agressif, mbër mu soxor.
Lépp ngi ci lépp ngi ci moom.
Ma loolu laa bëgg. Bu jour ma xam ne yow maanaam yow Boy Ndiaye doo dara.
Waajal de.
Ma lay jàppale bu baax a baax de. Foo mun a dem na fa dem. Façon mara boo xam demal ñu ñaanal la. Tax nu ceddo bay ñëw.
Ayca Ceddo bay ñëw le 12 fële ci arène nationale, mais nan ngeen waajalee ku mel ni Boy Ndiaye?
Waaw, ñu ngi koy waajal ci di nuyu waa marché bi, di nuyu yéen ñi fekk si, di leen dalal jàmm, di wax comme nu ko suñu champion waxee rek, Boy Ndiaye am na combat. Combat bi moom na woo ay mbokkam ñëpp ku mu mën a woo.
Danga koy confirmer.
Waaw, dama koy confirmer parce que comme lu nga ko waxee, lamb ji du ñun ak moom.
Bañ a année blanche moo ñu dugal si moom. Te su jour combat bi dina xam ne du ñun ak moom. Boy Ndiaye na woo mbokkam yëpp, képp ku mu xalaat rek naka woo. Waaw, ñun leen luñ ci sànni rek mooy Diop de na defaral Tapha Mbeur. Suñ jugee ci moom, moom na waaj. Na ñun suñu làmb ñun faneen lañ teg suñu bët. Te incha allahu rabbi fu ñu teg suñu bët dinañ fa yegg te dinañ ko jël. Boy Ndiaye nag na woo ñëpp, képp ku mu yaakaar na ko woo. Ñun moom pare nañ. Ñun fa mu toll nii làmb ci nekkoon tey ñun ba ñuy ñëw sax pour ñun dañuy ciblé. Na ñun pare nañ ci côté yëpp. Di ñaan yàlla nag Boy Ndiaye na am jàmm ndax mu mën a ñëw si làmb ja. Di ko wax tamit comme ni mu ko waxee, ñu ngi koy sant. Ndax bu dul woon moom amaana mun nañ def année balance. Ndax suñu avance dugg na fépp. Mbër buñ koy yóbbu da nga koy téye fanaan ak moom, soo tëddee doo nelaw. Nga ñëw delloo si ko comme moom su ko jëlee da nga koy sant. Di ko ñaanal jour làmb ja mu ñëw ak jàmm. Su ñëwee ñu defaral ko, may ko loxo mu jug mu dem xooli leneen.
Aïcha, le 12.
Le 12 waaw, ñu ngi koy préparé de incha allah. Boy Ndiaye moom amuñ dara daanaka luñ koy wax. Bu ñëwee moom lu mu munti def day daanu. Waaw, lu mu def daanu. Moom saraxam seerul. Mais ñun xam nañ saraxam moo tax. Xam nañ saraxam, wax dëgg fa neex yàlla. Saraxam moom seerul. Lu mu def dina daanu. Waaw, incha allah. Bu xeexee day daanu, bu bëree day daanu. Bu dawee dañuy daw jàpp ko. Waaw, kii Ada Fass lañu yor nag, ñun xam nañ produit bu ñu yor. Waaw, ñun produit bu ñu yor moom xam nañ ko, wax dëgg fa ne yàlla. Am nañ ci moom confiance. Xam nañ lu muy liggéey tamit. Coono yu muy dañ tamit ñu ngi koy gis. Kon moom lu mu def dina daanu bu soobee yàlla.
Aïcha, mi ngi noonu, kan lay laaj nga ni?
Mais day laaj Cikiri. Ma Cikiri la comment daa saison, mais na laaj përga, n'est-ce pas, yaa ngi fa woon.
Ay waay, boobu làmb.
Mais ñun gars yi ñun fa lañ waroon gën a mën a nangulee. Walaay fa lañ war a mënoon gën a nangulee. Mais ñun maanaam boo xool maanaam Kër Massar fii nii, boo toogee maanaam croiser bras da ngay mujjee obligé bàyyi làmb.
Parce que seen làmb dafa metti te dafa des.
Wallaay, te ñun suñu làmb dafa metti. Ñun balaa gars yi gën ñoo mën a buux maanaam xam nga ñoom benn niveau buñ toll. Te làmb war naa mën a dépasser foofu. Ba ji nga ndaw maanaam bu nekkee maanaam si diggu dooleem am lu mu bëgg da nga koy jàppale. Jàppale mooy lan, maanaam bul nangu maanaam muy toog. Bul nangu loolu. Si lu mu bëgg lu nekk maanaam fekk si ko. Ngir maanaam làmb ñu duñ ko bëgg, suñu deret lañ. Dëgg la ñoo ko bëgg de, mais buñ jógee di bëre ñu drapeau la ñuy représenté. Muy drapeau Kër Massar. Kon waa Kër Massar ñëpp war a génn maanaam ñu taxawul maanaam seen doom ak lépp. Xam nga jàppale ñu bu baax a baax. Di remercier nag, di remercier bu baax a baax waa marché Kër Massar. Ndax ñoom seetaan ñu ma benn yoon si lépp nag. Ñoom seetaan ñu ma benn yoon, ñoom xool ñu mbër mu ndaw mi, mbër mu mag mi. Ku su mel ni sama tooma aada. Xam nga moom jàmbaar la si lépp. Dañ naan patron du ndaw. Kii sama patron la. Sama patron la, wallaay day jël xaalisam lu bari ka def si man. Billaahi wallaahi wa taala. Kon kii dama ko war a remercier ak lépp. Xam nga rawatina maanaam sama collègue bi, waa sama mag bi, sama jàmbaar ji Pape. Moom tamit jàmbaar tamit si lépp, ñoo bokk waar bi. Su ma maanaam su ma génnee sax maanaam moom may gérer. Xam nga kooku dama ko remercier bu baax a baax. Mais gars yi nañuy jàppale. Nañuy jàppale bu baax a baax.
Gis naa exploit yi nga xam ne mi ngi koy def ci kii, woo ko mu ñëw.
Waaw, Adama Sarr, waaw, mosuñu ko woo nag.
Woo ko tey.
Wallaay mosuñu ko woo. Xam nga mosuñu ko woo, mais tey moom dañ lay woo si combat bi maanaam nga dugal si loxo gën ñoo poussé. Na ñun maanaam seen doomi gox lañ. Ñun seen doomi gox yéen a ngi war a maanaam gën ñoo dooleel si lépp. Xam nga ñoom ñun drapeau Kër Massar lu ñuy yëkkati. Ñun lu ñuy ñaan rek, waaw, ngeen yokk ñu doole bu baax a baax. Man loolu kese laay ñaan. Te ñu maanaam dimbali maanaam, waaw, te ñu dimbale, wala te ñu dimbali maanaam seen waa koñ, seen jeune koñ. Nañu maanaam boo xool koñ yi maanaam lu ñu dundee met na trop si lépp. Waaw, di tamit di dellu dem di wax tamit sama tooma Arafas. Waaw, ak ki Talfa. Waaw, gis ngeen nu mu demee. Di nga maanaam ndogal moom bu xësee ba ñëw dañ koy nangu. Ngeen lan ñun dañuy sabab bu kase ay jaam lañ. Xam nga mais ñoom tamit naas ñu ko ànd ak lépp. Bàyyi day jeex de. Tëj boo gis dina am tëji. Wallahi azim, te ay xale yu ndaw la dañoo nekkoon seen yoon. Ñu lu ñuy ñaan rek maanaam xam nga gars yi wàcc seen dossier, xam nga ñu gracier leen bàyyi leen, ndax loolu moo sens bi quoi. Mais boo xool xale bu ndaw boo ko tëjee, xam nga mu toog ay 5 years maanaam si biir kaso bi, bu génnee maanaam gis ay morom maanaam ñu xaw am fu ñu ko rawee, xam nga booba maanaam boo doonee bañkat, wallahi azim da ngay dugaat maanaam si milieu boo xamante ne baaxul. Mais loolu noonu maanaam nañ ko dimbalee booy ay jàmbaar lañ, ay champion lañ, jàppale lañ, ay doomu làmb lañ. Yeneen gis maanaam bañ demee ba léegi maanaam làmb daa xaw a wéet. Yéen jàmm ci yéen ak Talfa ak samay doom tamit, xam nga samay xarit ak lépp, ak ñoom Seydou Malien ñoo ngi ci biir ak lépp, ak ñoom Philippe, xam nga ak ñoom Ñende. Waa gars yi si biir yëpp xam ku lim da ngay juum, mais waa PC yëpp Maa leen di bégee bu baax a baax. Waaw, di wax seen doom moo leen tàllal loxo te man saa boo leen toogee dana wax amin. Chaque jour ñoo leen dolli ñaan. Ñun bu ñu soñoon maanaam kenn du fa tëdd, ñëppay génn nekk suñuy nekk, mais Yàlla ak ndogalam dañ koy nangu. Xam nga yéen jàmm ci yéen bu baax a baax.
Tàggatoo bi loolu la. Aïcha mi ngi noonu, Ada Fass Junior la woon bu Mali bu Kër Massar, mooy bëree ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Ndiaye bu Malika. Nee naa la Dioufy production moo tëgg loolu, woo ñu ko fële ci arène nationale. Lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne combat boobu dina am bëri, waaye lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne combat boobu faaw mu am xeex, parce que ñaari jàmbaar lañ te heure bu ñu ñëwee arène nationale duma seen adversaire. Tey nag xaw ma kuy duma moroomam.
Kii xanaa doo dégg ma du ma ko wax lu mu koy indil Boy Ndiaye. Du ma la wax lu mu lay indil, maanaam moo la ngay nekk ci yooyu noonu sa xel mi xam nga. Di tëjoog lépp.
Mais lu ne mën na am daal.
Mais lu ne mën a am. Dërëm daal mën a am. Walaay man damaa bëgg lu neex.
Mais Ada Fass di dàq ji booy tax nga naan ko door mu daanu mën na am.
Mooy troisième fois su ñu may dàq ji, maanaam ñoom duñ ma attanul. Ay rumeur la ñuy dégg rek Ndakaaru Ndakaaru xaajam xoolee Ndakaaru ñu pompe leen ba ñu dugg. Bu ko defee ñu leen pompe ñoo mujj reculer bàyyi leen maanaam ci biir. Mais Yàlla baax na. Mais damay woo ak ñëpp, wallaay Yàlla baax na. Waa di boo tamit maanaam xam nga ñoom jatulaay moom suñu yaay gu baax la xam nga. Ba ñu ñëwee si marché ba léegi maanaam dara ñaawul, wallaahi dara ñaawul, rawatina tamit ak Fatou marché ak sama yaay maam Jaara, ñoom ay jàmbaar lañ, ay moom ay champion lañ. Waaw, di woo tamit maanaam samay rax ku si mel ay ñoom Bébé Sofi, ay ñoom Aïcha mama, ay ñoom mama Neol. Waaw, mama maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, maa si la ak mami ko sama rak la, ay tuuti Oumy Maguette Awa Cheikh Adama Cheikh xam nga. Waaw, mais Bamba tamit maa ngi koy bëgg bu baax a baax, Bamba borom kaani gi moom jàmbaar la, Mbaye Diop sama tailleur bu ñaawul bi. Waaw, ñoo ngi lay woo si combat bi bu baax a baax Mbaye Diop, gis naa taxawaay bi maa ngi rafet, mais jàmm ci yow rek. Waaw, di woo tamit maanaam Palaay moom tamit sama tailleur bu baax a baax, Palaay moom tamit di ko woo si combat bi. Rawatina tamit maanaam Mbaye Fall, di leen ko woo bu baax a baax, Mbaye Fall ak ñoom Papa Socé Mame Balla Sita xam nga, Thiat Boy Kara Doole. Waa del tamit di woo tamit sama champion bi Boy Niang xam nga, mais Thiat moo tax ginnaaw naawul, mais ginnaaw si ñanaaw wi la bokk. Mais ay dégg bu baax, mais ki la caploo sa benn baaraam moo la matuloo sa juróom-ñaari baaraam, affaire loolu la. Tamit ensuite tamit maa ngi si woo tamit sama beneen tamit xarit muy kan waa Zënd ak Mame Ndiaye Savon, dinañ si woo bu baax a baax, ak ndoxu dex moom sama rakk la, sama lépp la, champion la, avenir la tamit xam nga. Moom daa jël lépp maanaam nangul maag lépp xam nga. Man seen gaale laa yor, papa moo ma yar, man ay magam ñoo doon ànd ba Yàlla tey ñu bokk ëttu làmbu. Man leen léeg laa leen kese laa ko ñàkk waa maanaam xam nga koñ ba yaatuwul xam nga, nañ ànd si fair play rek ndax loolu mooy dëgg quoi. Waaye xale lañ tamit xam nga, buñ naw maanaam kenn diñu féewale maanaam te làmb di nga boo nekk si maanaam milieu làmb xam nga, boo moytul maanaam da ngay bëri noonu xam nga, da ngay bëri noonu. Te man loolu laa koy daw rek lépp. Am na ñoo xam ne man ba ñuy toog xam nga gis saa waay xam nga ne ko mbër mi kat xam nga néeg bu ko defee yow boo nekkee benn borom xel da ngay nangu loolu noonu. Te ñu man xooloo ma ko mbër ndoxo dex man ku ma bokkal ndey ak baal la koy xoolee xam nga. Moo tax sax mu demee nii sax, moo tax à chaque fois saa moo def interview dama koy dolli quoi, di ko ñaax moom jàmbaar naka gaay jàppale tamit. Del tamit xaar di woo tamit, dinaa woo tam ñeneen de.
Mor Diouf moo tëgg loolu, Dioufy production, te dafa bëgg ngeen indi macha allah mobilisation bu doy waar.
Waa di woote mafia njang mbaalo bi, waaw bu golf bi, waa ñooñu si ay jàmbaar lañ. Waa ak Ibou Senghor ak Ibou Yàpp tamit xam nga dinañ si woo bu baax a baax. Mais ñooñu dañoo war a ñëw jàpp si lamb bu baax a baax, am génn bolo gi bàyyi ji nga damaa bëgg a fee lu fay ful mu doon ñun. Nga xam ne Kër Massar gi yëpp maanaam ñoo jóg, damaa bëgg gars yi yëpp jóg jàppale ma bu baax a baax. Waaw, del tamit pareeguma de, non pareeguma ak yow. Buñ bëggee sa blog yëpp nañ ñëw, ñu pare nañ si lépp. Waaw, ma dem di woo tamit Zak taalibe sëñ Saliou bi, waaw PDG, waaw borom daaru sécurité, waaw dinañ si woo bu baax a baax. Ensuite tamit xale ak Bilal Diatta monsieur le maire, ñoo tamit dala ci woo, di la woo tamit maanaam si combat bi. Ñu gis naa maanaam ni ngay taxawee waa Kër Massar bu baax a baax, bëgg naa nga jàppale ñu, dimbali maanaam say doomu gox bu baax a baax. Dellu tamit xam nga di tamit di sant tamit sama yaay ak sama papa. Waaw, ñooñu moom maanaam ñooñu mention spéciale pour ñoom quoi, ndax boo xool yëpp ñoom la. Wala moo tax lii moo tax ñun mënuñoo toog.
Mënuñoo toog waa na ñoom daa am lu ñu jot a def si ñun. Kon mission boobu ñu ñoo ko war a mën a eggali. Leen ko sa laay ñaan, xam nga, ñu dund am santé ak CFA, xam nga, te mu doon lu gën si ñoom. Te nit ki moo xam ne boo ñaan moom da ngay ñaan lu gën si yow. Man damay ñaan mu gën si ñoom quoi. Ndax ñoom lu ñuy xaar dañuy ñëw de. Yéen jàmm ci yéen ak lépp. Waaw, jàmm ci yow fees.
Boy Ndiaye.
Mooy yow. Ñun dañoo ragal loolu yow, ñu ragal.
Jëlal ma ki nga xam ne mooy Fatou, nee naa la Jufi Production moo woote arène nationale le du ci diggante Jordan ak ki nga xamante ne mooy Ibou Ndiaye Obali. Waaye combat bi ci gën a doy waar mooy Boy Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Aada Ndakaaru. Fatou nag nee na nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar, ci loo nekk? Sant, alhamdulilah.
Est-ce que mbër mi mu jël xam
Xam nañ ko bu baax.
Yéen a ko conseillé mu bëre ko?
Waaw, parce que ragaluñu loolu, xam nañ li mu mëne moo tax. Waaw, xam nañ li mu mëne.
Doomu Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye. Fatou.
Ma waay. Te dana doon doomu Moustapha Gueye, parce que xam nañ macha Allah lu mu ne tubaar fakal moom. Gis nga ko bu liggéeyee ba 5 heures sax day dem entraînement wam. Kon xam nga ni kooku wóolu na boppam, macha Allah. Ragaluñ loolu, bés ba rek la ñuy xaar. Bu jeexee rek jeex na, dañuy rendi rek jéggi. Rendi rek.
Fatou laa bëgg, nee na day rendi.